Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Toog ak suma papa Guèye Camara bu écurie Fass. Père, maa ngi lay nuyu di la si.
Maa ngi lay nuyu di la fay.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax. Tey nag
Diggante écurie Fass nga jaar fa, def fa li nga fay def, ba tey nga toll fi nga toll ci biir làmb, naka nga gisee Fass tey ni muy demee?
Fass nag tey daal, parce que tey dama ñëwoon seet si sama doomi ndey Abdou Guèye, sama xarit di sama genn wàll. Waaw, moom laa seet soon, tombé seeg lii quoi. Tombé seeg lii, Abdou Guèye far ñu añ ba pare, far ngeen ñëw, Abdou Guèye ne ma toogal fekk waxtaan bi. Waaw, mais nga ne laaj.
Fass bi nga xamoon démb ak Fass bi tey.
Non, dafa ute. Waaw.
Ute bi lan la ak lu ko waral?
Bi lan la quoi, parce que ñun Fass dañu amoon entente suñu biir. Waaw, loolu lañ entente.
Entente, waaw.
Waaw, bëggante, foo gis ñooy toog waxtaan. Léegi si loolu la ñu yere. Waaw, boobu temps écurie Fass ñëpp nga fa woon, ay Mor Nguer, ay Mbiita, ay Birahim, ay Sadio sama grand frère. Boobu temps ñu ne ñu Moussa Gueye ay xale lañ. Waaw, mais nag mënoon nañ bëri, mais lii ñu gis tey du teguñu ko, du yoon daal. Waaw.
La moo tax nga jàpp ni comme Fass ni amoon toog waxtaan ak léegi amatu ko, loo jàpp ni moo ko indi?
Non, dara indi ko, parce que ki jiitu ku ki nga xam ne Gris Bordeaux moom lañ teg tête de file, moom ren la ko Yàlla teg. Tey ñu nangu ko bañ ko nangu. Kon boog su amee combat, am ay kilifa Fass, daf leen war a woo ne leen nii ak nii am naa combat, ñëpp jàpp si, ku dee ak sa bàmmeel. Waaw.
Kon yow moom woowu la wax ni la am na combat?
Non, man nag yëguma ko.
Yëgoo combat, da nga koy dégg ci nit ñi nii rek.
Koy dégg si nit ñi rek. Waaw, te man lu bon bon kilifaam laa. Waaw, parce que bëri am na lu ma si Yàlla may. Tuuti na gi bëre temps yi may dem ay équipe nationale di bëri ay Guinée, Sékou Touré boobu temps Guinée, est-ce que boobu temps sax fekk na Gris Bordeaux judd. En 84 laa dem Guinée équipe nationale. Waaw, dëkk Sékou Touré. Semaine de la jeunesse bokk naa ko cinq fois yëpp or laay am. Man nag Birahim bokk nañu semaine de la jeunesse. Mais nag man dama mosoon déggal Mbaye Guèye. Waaw, topp si ginnaawam. Lu mu ma tere ma ànd seeg moom. Lu ma ne jàppal ma jàpp, loolu moom ma ëpp may roy si ñoom. Ba Yàlla def ma mun bëre trop. Siiw si. Waaw.
Am ci liñ ci am.
Am si lu waaw. Bëre moom mun naa ko. Parce que sama tuutiwaay nii ma toll Sénégal presque ñëpp xam nañ ma lan moo ma ko may, bëre ren moo ma ko may. Waaw, am naa si teraanga bu nekk. Am naa si sama liggéey ba retraité, maa ngi sant Yàlla. Waaw.
Naka nga jàngatee état wu Gris Bordeaux ak état wu Balla Gaye 2 ñu war a bëre le 7 août?
Waaw, man su may joxe sama état, Gris gën état.
Moo gën état.
Waaw.
Est-ce que nekkul li nga farak moom wala li mu nekk sa doom moo tax?
C'est-à-dire Gris état bu mu yor baax na. Baax na, diis na, am na doole. Moo gën a baax état. Su fekkee dëggal na boppam, lu nekk mun na ko am si làmb ji. Waaw, su dëggalee boppam.
Bu dëggalee boppam.
Waaw.
Ñàkk dëggalam boppam mooy lan, ñëw di arrière wala?
Déedéet, na ñëw rek. Làmb ji su ma soñoon làmb ji du yàgg. Waaw, du durer daal sama xalaat. Waaw.
Léegi noo jàpp ni moom la war a def pour am ndam ci combat bi?
Non, bagaare rek. Ba am buntu sànni ko fële, maap ko sànni. Waaw, man noonu laa gisee làmb ji ah.
Mais bee passé, xam nga père, bee passé xam nañ ne Balla Gris da ko woo ci xeex ci cons, te dañ ne Gris moo dàq xeex ci làmb ji, mais dañuy gis Balla ñëw nangu xeex bi ci kaw Gris Bordeaux, dominer ko ci xeex bi.
Waaw, nangu naa loolu sax, mais c'est-à-dire Gris léppam su ko tegee si yoon rek, xool waa ji. Gris moo dàq fayet gaañ benn kenn danay bagaare dëggal boppam, mais Gris su ko xoolee normalement su ko dóoree yenn kuy, waa ji war na sedd guy. Waaw, wallaay azim.
Sedd guy.
Waaw.
Am nga yaakaar loolu yow père?
Am naa yaakaar si loolu bu baax a baax. Waaw.
Jàppoon combat bi dina yàgg comme combat bi ni mu yàggee woon wala?
Non, góomu ko. Góomu ko, parce que bële normalement war ku nekk war na pe, ku nekk xam na sa jikko, sa kii morom daal. Jàng nga sa morom lu baax lu muy saf.
Ku ci nekk li mu manqué woon ci combat boobu.
Xam nga ko. Waaw.
Am nga yaakaar ni kon dina am changement bu baax ci combat bi?
Am changement. Waaw.
Gris, loo koy conseillé ci combat bi?
Na ñëw rek dëggal boppam. Am jom, xam ne combat bi waru ko ñàkk. Waaw.
Combat capital.
Combat capital et combat bi su daanee dana ko jural lu bëri daal. Lu bëree bëri si avenir am.
Gars yi ñu ne mooy troisième tigre de Fass, mais ba léegi li mu war a leeral à 100% dafa des, te combat bi ci la ko war a leerale, te écurie Fass xale yi ñu ngi màgg di ñëw.
Waaw, xale yi ñu ngi màgg, parce que man xale yi màgg, am na xale boo xam ne moom laa njëkkoon teg sama yaakaar.
Muy kan?
Muy Lac Rose. Mais léegi sama yaakaar yëpp si Serigne Ndiaye laa ko teg. Waaw, incha Allah. Kooku su sérieux, lamb sérieux la rek. Waaw, ak bëgg li nga def, am jom. Soo ko defee am li nga bëgg. Waaw.
Gris, loo koy moytuloo ci Balla Gaye?
Balla Gaye, non, c'est-à-dire Balla Gaye am na tam lu mu mënee. Parce que vraiment mun na jàpp ngemb, mun na bëre loolu daal. Xam nga mbër bu nekk ak lu mu mënee. Waaw, ak fooram. Man sam fooree moo doon jàpp ngemb.
Jàpp ngemb.
Jàpp ngemb rek laa mënoon. Su ma jàppee ngemb sax, sama gars yi dañ naan Guèye daan na. Waaw, parce que jàpp ngemb soo ko mënee, mais mun na ko xañ loolu nag.
Mën na ko xañ loolu.
Waaw.
Waaw, gis nañ bee passé da mel da ko xañ de, ndax dafa ngemb ngemb bu nga xam te ne bi sax pour Balla dugal ci loxo yi sax xaw na nekk problème.
Moom la ngemb. Man daal vraiment sama wax daal kontaan naa. Kontaan naa si wax ji. Maa ngi ñaan nag Gris Bordeaux Yàlla may ko ndam lu rëy.
Ndax dina yomb?
Non, mun na yomb, mun na bañ a yomb.
Waaye waa ji daa mer de, père.
Daa mer, mais ñoo ko gë Gris ko gën a mer.
Daa nekk ci quatre avance. Perte na benn bi, trois yi mu ngi koy xaar, père.
Waaw, mais non, moom sportif la nag, moom sportif la. Mais combat bi daal, man je crois que ku gën a frais, ku gën a frais, ku gën a travail cardio, gën a frais, sonn, ku moins ku gën a sonn daal, ku sonn di nga daanu, ku sonn joxe sa bopp, ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ñu nga jébbalu. Loolu day dal ku ne. Mbër boo sonnee, en général nga gis mbër moo xam ne daal sonn tax mu daanu, bàyyi mu bàyyi. Dal na Balla Gaye, dal na Gris Bordeaux. Waaw, dal na Balla Gaye parce que Balla Gaye sonn bi ba sonn ko tax mu daanu. Fu ko travail ne ko jóg daanu, parce que waa ji mun ko daan ci loolu. Mais sonn moo tax mu joxe boppam. Jël tànk ndijooram dugal ko ci pour sànni ci waa ji ak diis waay ñu diisee. Loolu mooy daan ma. Kaay daan ma. Gris Bordeaux dal na ko. Dal na ko ci Modou Lo. Seen combat bi bu mujj bi dal na ko ci. Ndax Gris Bordeaux man jaaduwul Modou Lo du ko daan. Pour man jaaduwul mu koy daan. Man du ma la ëppee 30 kilos. Sut la, ndax la xeex. Mun xeex nga may daan. Man ku ma mos a sut mosoo ma daan. Mosuma dugg ci lamb yi di bëre nag. Waaye mu sut la astafurlah ankay Mbàkke ba. Ku mënoon bëri la, dëkkoon Pikine. Mos ma daan bapat. Ku mënoon bëri la moom. Moom kese. Daaw tiim daan ma. Waaw, mais dëgg-dëgg na Yàlla. Alors nit ki doo ko sut ëpp ko. Ngeen bëri ñaari daanuloo ko. Te jaaduwul. Balla Gaye it li mu koy reproché mooy loolu moom, je ne lui pardonne pas. Man mbër li mu ci xam mooy nga daan say morom, bëri say mag daan leen, say rakk ñëw daan nga daan kenn say rakk, ñeent say rakk yi, say rakk yu gën a ndaw daan la, comme Yékini ñu ko daanee, comme Moussa Gueye ñoom ñu ko daanee. 49 ans la am bi ñu koy daan. Loolu c'est logique. Bu mu jeexalee, Moussa Gueye bu mu jeexalee yàgg na. Jeexal na ay 2001, jeexal na. Combat yu mu bëri yëpp di ko négocier, ay babooy ak ay yëpp, fekk jeexal na takk. Ay blessures, des genoux qui ne plient plus, de coude, le doigt qui est tendu, mais bëgg na bëree, am na xam-xam tuuti, am muus, génn ci situation yi. Lu sëñ dara. Moom lu mun comprendre, moom mu nekk un grand champion, daan tous les grands champions. Bombardier nekk magam de au moins de 10 ans.
Waaw, maye na ko 10 ans presque.
10 ans di ko daan ko ci kaw bu njëkk bi sax war ko daan. C'est inimaginable. Man, je ne lui pardonne pas ça. Jaaduwul. Loolu du logique gu làmb. Suñu nee Boy Niang daan na ko, oui, d'accord naa. Modou Lo, soo sax Modou Lo daan na ko, d'accord naa. Wala ñu ne ay rakkam ñoo ko daan, d'accord naa. Mais Balla Gaye fu mu toll à 35 ans, 33 ans, ngay bëri koo xam ne am na 40 ans, ah, mu daan la, mais loolu tegul ci yoon. Nga ñëwaat mu lay daan ci yu mel nii, façon yu mel nii. Loolu du logique la. Loolu man daal vraiment ça me reste ici quoi, vraiment ça me reste ici vraiment.
Léegi père, Gris Bordeaux jëm ci combat, absent wu Tafa Gueye, ndax jaadu na?
Absent Tafa Gueye.
Waaw, lim ñëwul ci combat bi jàppale ko, ñu ànd liggéey.
Waaw, sama xalaat lay wax. Tafa Gueye su fekkee ñëwul si combat bi, man su may colomotif Gris Bordeaux lay colomotif. Parce que lu mu bon bon, Moustapha Gueye kilifaam la. Moustapha Gueye, Gris jaral na ko lu ne si àddina. Xam nga la wax, ku dee ak sa bàmmeel. Kon boo Gris su fekkee Moustapha Gueye ñëwul sa làmb ji, lépp bëri la. Gris moo war a dem ba kër Moustapha Gueye toog waxtaan ak moom, parce que Moustapha Gueye kilifaam la. Loolu mooy àddina. Seen diggante waru am coow. Gris, Moustapha Gueye léppam la si àddina. Moustapha Gueye lu nekk la def si Gris Bordeaux. Bu Gris Bordeaux doon bëreeg Balla, kii Balla Gaye mujj bi ñëpp këram lañu regroupé. Amul lu Moustapha Gueye dajul si combat boobu. Moo toogoon baa sax, mais da nga koy gis xam ne Moustapha Gueye sax nekk ko fa. Jël na sa ndox mi sax di ko sotti si boppam. Nga xam ne làmb ji dépassé na ko. Xam nga la kon boo Gris Bordeaux su defee loolu moom, waaw, moom moo war a dem seeti Moustapha Gueye, tuubal ko, na ko: "Grand, yaay sama kilifa, yaay sama lépp, yaay sama père, yaay sama lépp, damaa jum." Ñu ànd si ngor. Man loolu la, looloo jaadu, waaw.
Am na solo père, bëgg naa ci yow.
Kontaan naa si yow. Waaw, kontaan naa vraiment, kontaan naa si yéen. Kontaan naa nag sama doomi ndey bi lu mu wax, Abdou Gueye. Waaw, kii moom dee rek moo ñuy séparé. Waaw, jërëjëf, amin.
Dund lu bëree bëri njaga am na solo. Ñu ngi am mbégte, kontaan si ñu doon suivre ci li Sénégal. Tey nag ñu ngi woon fii ci Kër Massar seet si Abdou Gueye, directeur technique écurie Fass, nekk tamit di ci liggéey lu am solo ak suñu papa Gueye Camara. Dégg ngeen kàddu yi nga xam te yëkkati nañ ko ci combat yi nga xam te mu ngi suñu kanam, rawatina diggante Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2.
Di am mbégte ci képp ku ñuy suivre, dañuy bàyyi xel, di leen wax seen mbégte mooy suñu yitte. Lépp loolu mënti bëgg rek, fépp fu mu mënti nekk, dañ koy jëlee jox ko ñuy suivre, dañuy bàyyi xel, di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup Diaw Fara.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.